Bismillah ci seen chaîne HD 221 TV. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Député bi ñuy dippee Guy Marius Sagna, moom kat daanaka rek gannaaw ab manifestation bu ñu doon def foofa ca buntu ambassade bu Tunisie nekk foofa ca Sénégal, te préfet ba kat dafa tere woon ñu def ab dajaloo foofu ca noonu nag ca lañ ko jàppe woon, moom ak ay njoñam, lu toll ci 13 nit, ñu daal di leen di jàpp rek yóbbu ca kaso ba. Moom kat ni ki démb rek bàyyi nañu leen, ñu daal di ñibbi seeni kër. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne li nga xamante ni nag moo taxoon rek muy yóbbu lettre foofu ca ambassade bu Tunisie du leen rek lu dul ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni kii di njiitu réewal Tunisie moom moo ko yëkkati woon jëmale ko ci ñi nga xamante ni ndaw yi nga xamante ni ñoo fa nekk te dëkk ci Afrique sowu jant. La mu yëkkati ca ay kàddu nag du leen rek lu dul ñoom daal dañoo nekk source boo xamante ni ñooy indi violence ak crime foofu ca seenu dëkk di Tunisie. Ci noonu nag nit ñu baree baree bari daal di koy ñaawlu, rawatina yeneen réew yi lu ci toll mel ni Côte d'Ivoire, Mali ak Guinée, ñaawlu ko bu baax a baax a baax, ba tax na ñoom kat dañoo takk rek daal di jëli seen ay ndaw ngir ñu ñibbi ca seen i dëkk. Njiitu réew Sénégal nag, li ñu jaaxal ba tey rek àdduwul ca mbir moomule, te moo ne day kii di député bii di Guy Marius Sagna, ba mu demee rek ca ambassade ba di yóbbu li nga xamante ni mooy ab lettre ngir ñaawlu bu baax a baax kàddu yooyu tukkee ci njiital réewu Tunisie, dañ ñu ko niip rek daal di jàpp, daal di yóbbu. Kii di Mimi Touré doon ko ñaawlu bu baax a baax a baax, waaye du lu ñu mujj a jotee ci sunu ay information, moom moomu kat bàyyi nañu ko, moom ak 13 nit ya ñu tëjoon, bàyyi nañ leen ba ñu ñibbi seeni kër. Mbokk yi, li moo nekkoon li gën a doon fees. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ca kanam, incha Allah.